Jërëjëf mbokki internet yi ñu suivre foo mën a ne ci réew mi ba ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi Géejawaay chercher le champion muy 5 tonnes. Ñu ñëw fekk ko nag ak tristesse. Wax dëgg Yàlla fa gaare woon moto su ma juumul ci buntu këram tey wala démb su ma juumul la, yaakaar naa ne Tmax la woon. Ñu ñëw sàcc ko, Tmax boo xam ne xëy na mi ngi jar ci ay millions di dem. Tey nag moom la daan war sax di dem, daan dem di liggéey, daan dem di entraîner. Mu ñëw tey ak guddi fekk ko këram, mu gaare woon ko këram fekk ko fi. Tey nag ñëw waxtaan ak moom ci loolu naka la demee ak loolu ma lan moo waral loolu ak ki ko jël tam ndax xam na ko bu baax. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet.
Waaw Ameth, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla ji seen bi ñu sant suñu ñaari waajur quoi.
Yaakaar naa ne tey nuyoo bu gàtt la def. Dañuy ñëw tey waxtaan ak yow. Yaakaar naa gëñ nañ fi lool, mais tey dañ ñu woo xaw ma démb nga ñu woo nii ñu dañu sàcc sa moto boo xam ne xëy na mi ngi doon jar ci ay millions. Cas boobu naka la demee?
Waaw. Benn doomaram rek xam nga. De toute façon vendredi dama jógee fajar géej. Ma toog fii nii si buntu gaale bi, ci laa gaaroon ci pharmacie bi quoi. Fii la ñu naanee fonde, maire moo jaay fee fonde quoi ci mbaar mene. Ci laa toog commande lu fonde 400 ba desul lu dul naan. Man daal fi may naan fonde. Ma xool jàkkaar pharmacie bi gisuma sama moto. Ma ne mais fii sama koñ la wala man damaa nekk koñum am rek ki maanaam entraînement quoi. Ma ne ko fan lañ nekk nii, ndekete sama koñ laa nekk, barke alxuraanu karim. Ma xool ma gis logo pharmacie bi, ma ne fii sama koñ la kay. Tellement xam nga sa da ngay fulu quoi. Ma avancé ma digg bàyyi xoolal ma fekk affaire yi bàyyi fekkuma ko foofu noonu. Après ci laa laaj Abdou Faye, ma ne ko Abdou Faye ana moto bi gaare woon fii? Mu ne ma non sa moto pour man yaa ko jël. Ma ne ko non man moto bu Abdou Faye loo waxee te xam nga man tamit te gaare ñëpp amul leen ndax gars yi yor na ay vidéo yoo xam ne chaque jour ma seenam ko muy nelaw, xam nga kooku mënoo ko wax leen dara.
Waaw.
Comprendre nga? Mais daal am naa lu ma metti quoi, am naa lu ma metti trop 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 trop, barke Seydina Mohamed, am naa lu ma metti trop ndax wax dëgg Yàlla moo nekkoon sama àdduna. Moo nekkoon sama Ndakaaru, moom rek laa amoon, li ma amoon lépp ci laa ko defoon, barke alxuraan.
Moto bi Tmax la wala?
Tmax la waaw, Tmax.
Buy jar ñaata?
Jën bi mu maa ngi ko jëndoon 1 million 200, sama benn gaan moo ko jaayoon. Dafa dem ne ko kër quoi, Baye Sall.
Bi nga ko jëndee yàgg na.
Waaw, moto bi yàgg nag man ñu bari xam moto bu ñu ko futoon ba mu set sax bu ma ko xoolee xam ko.
Ñaata at la def ci wala ñaata Waaw, parce que daa yàgg ak yow.
Waaw, te dama si def ay affaires yoo xam si biir biir la nekk quoi, mais buñ ko peinture futi comme set man bu ma ko xoolee dinaa ko xam.
Ay affaires yu mel ne nga ci defoon.
Man maa ko xam.
Mbirum gàllaaj la wala?
Lépp a ngi si biir.
Te da ngaa ñëwee musique, lan moo tax ñu jël sa moto noonu? Parce que yow ko ñëwee musique nga te ku xam musique nga itam, xëy na mënoon ngaa def lenn loo xam ni nga ko jël dina torox wala.
Rek man moom isaan am naa lu mu metti quoi, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla isaan moom jekku nañ ma dëgg moom. Jekku nañ ma dëgg, billaahi wallaahi wa taala. Jekku nañ ma dëgg, ndaanaan daanu na quoi.
Ma may la xulee ba ndaanaan daanu.
Mais ku ko sàcc bu dul dara nga dawal yërmande, xam ne 5 tonnes addunaam yëpp foofu la nekkoon, yorul dara, lépp da koo jëloon dajale ko teg ko foofu noonu ngir jëmi Seydina Mohamed. Barke alxuraanul karim. Boobu léegi añuma ndékki ma réeru, barke alxuraan.
Ah, ndax moto bi?
Ah oui, moom laa mooy sama sutura, moom laa doon xànjoo, moom laa doon defee lu ne. Ah oui, wax dëgg Yàlla.
Te la fekk naa la ngay añee gerte.
Non waaw, gerte wallaay.
Gerte kepp, gerte kemb ngay añee fi mu.
Kii ko sama xaddalee barki Muhammadu Rasulullah dina paralysé. Non man moom damay ñaan li laa war a sol ngir Yàlla jim Seydina Muhammad, boo seetaanee lii nga dawal yërmande, xam ne 5 tonnes wax dëgg Yàlla sonn na, barke alxuraanu karim, fu ne laay doxe Isaa ñu tolli, barke alxuraanu karim.
Li gën a di paas di jël ay njaga njaay.
Li gën a metti mooy siiw te yoroo, siiw te yoroo moto Isaa di dugg sa njaga njaay. Tey laa ci xam dara quoi, barke alxuraan.
Mais ko sàcc ndax xam nga ko bu baax wala ndax sa xel amul fu mu dem?
Non, am na suñu dem mais
Sa xel ci ñan la dem?
Xam nga affaire yi dafa am loo xam ne jaru ko quoi. C'est le géejawaay, ñun géejawaay lañ dëgg, comprendre nga? Te bu dul dara tamit drapeau bi la ñuy porter, comprendre nga? 5 tonnes ak nu métti métti rek, xoolal am na yoo xam ne waroo ko, du yëfu góor Yàlla quoi, jërul dund.
Loolu am na solo, yaakaar naa ni fekk nañ ko nag.
Dafa am yoo xam ne du yëfu góor quoi.
Waaw.
Barke alxuraanu karim. Am yoo xam ne du yëfu góor. Am yoo xam ne du yëfu góor quoi. Waaw, lii dafa ñaaw, barke Seydina Mohamed, dafa ñaaw trop, barke alxuraanu karim, lii dafa ñaaw quoi. Nit warul liggéey taxale alalam ba jël benn affaire teg ko gaan nga dikk rek comme kut kaa kut nii quoi, comme peese ko ñëw jël alal, loolu mooy lan. Mais baax na, Yàlla baax na, un jour viendra. Barke alxuraan lu mu ko jaral benn jaral na ma ko fukk, barke alxuraanu karim.
Mais su ma dégg ne nga wax dafa mel ni da nga xam ki la sàcc ah.
Baax na, waaw, géejawaay lañ dëgg de, barke Seydina Mohamed. Mais am na yoo xamante ni dafa rafetul, barke alxuraanul karim. Ba ngay jéem a yeb la ñuy sàcc moto jaam, nga jéem a daane moo gën loolu.
Ah, yow koy waxal ni yow.
Baax na, ok.
Ki ngay waxal mbër la am lu mu doon.
Amet, damaa sonn fii quoi, barke alxuraan.
Ah, loo sonnee fii?
Non, damay tuxu.
Tuxu génn Géejawaay. Dem fan?
Waaw, Maa ko xam. Damay tuxu quoi.
Mais la moo waral loolu? Li nga fi dund moom metti wala lan la?
Lu metti kay, barke Serigne Sall. Man damay génn sama gaale sax fekk ay waay Amet. Ya barke Serigne Touba Mbacké, xoolal barke alxuraanu karim, yeewu naa sama gaale wàcc escalier fi gisu fekk ñu def xaatim nen yooyu, mais yooyu man intéressé man xam naa mënu ma jàpp, mais dafa ñaaw quoi, barke alxuraan,
Fekkee lan? Te loolu ay nit ñoo koy def.
barke Serigne Touba. Mais man ma combat kan moom war a liggéey.
Waaw.
Waaw, mais sama moto bi na ma dimbali laa war a sol, na ma ko jox quoi, na ma jox sama moto. Sama moto moom gaan xoolal, man nag dem naa fi ma war a dem yëpp, mais sama moto baay jox ma ko ngir jëmi Seydina Mohamed. Nga jox ma sama moto quoi, boo bëggee jàmm nga jox ma sama moto. Am dem naa fépp, man central laa dem, dem naa ba central, barke alxuraanu karim.
Mais ndax dem nga police def benn plainte yooyu? Ok, mais est-ce que nekkul tam li ngay jiiñ nit ñi wala li ngay wax ak nit ñi moo
Waaye man la laa jiñ ñi, man la laa jiñ ñi, lan laa jiñ ñi, lan laa jiñ ñi ni lan laa jiñ ñi ni.
tax Yàlla fayalu lu mel nii? Parce que da ngaa sonal nit yi ah.
Waaye bàyyi waaye nga xam ne da nga sonal nit ñi gaan.
Da ngaa sonal nit yi parce que yow chaque jour boo génnee da nga attaqué benn mbër wala nga attaqué benn nit boo xam ne xëy na fii lay ne te ñooñu seen ak xëy na bu la dalee moom mooy loolu.
Amet, nañu dimbale quoi, man sama alal laa soxla ngir jëmi Seydina Mohamed. Na dawal yërmande rek, xoolal gaan nga seet sa diggante yàlla quoi. Yaa ngi dégg, xam ne kenn ku ne kullu nafsin saa'iqatin mawtin quoi, suma ilay naa turja'un, da ngay dee. Am na loo xam ne dafa ñaaw, man loolu moom laa amoon, mooy sama àdduna moom. Xoolal man maa dajale samay taxar def la, man làmb mayu ma ko, làmb mayu ma dara, làmb ay blessure kese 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 la ma may, blessure kese, amul lu ma làmb mayaat.
Ay blessure moonte gisuma ko ci yow de, blessure yi fu mu ne, fu blessure yi ne. Tey moom dama laa yërëm moom, wax dëgg yàlla. Tey moom wute naak yi ma fi daan ñëw parce que tey da nga am triste quoi.
Maa ngi ñaan ngir yàlla gëm Seydina Mohamed, sama alal gaan moom laa bëgg a jot quoi, sama ndakaaru laa bëgg a jot. Man bu ko ñëwee sax man ma jox ko caabi moto beeg yëpp yóbbu may ko ko benn yoon, noo ñëw rek na ñëw indi woo waaw.
Ok, loolu am na solo. Léegi lan ngay wax ñi nga xam ne tey ñoo lay seetaan wala ñi nga bëgg, ñi la bëgg, ndax bari na ñu la bëgg pour ñu jàppale la utal la moto?
Waaw, ñi ma bëgg mooy man sama waaw non jàppale sax du dara, mooy ñu wax ñu jox ma sama moto, liggéey sama moto laa soxla.
Waaw.
Man Tmax bi laa yoroon, moom laa daan duggee dëkk bi di romb fu ma romb ñu am 5 tonnes may actionné. Xam nga loolu la man moo nekkoon sama plaisir te moom la am, comprendre.
Waaw.
Su ma ko amatul nag, man li ma njëkk a xalaat mooy fi mu toll ni dugg Njaga Njaay yéeg wàcc sa waay situation waaw xam nga wala yaasim nga waaw, xam nga tamit dafa métti quoi.
Waaw, mairie di la xool naan kii mooy 5 tonnes cey.
Xam nga nga jékki-jékki nekk si kaw wàccaat ci suuf, loolu daanu magul loolu.
Waaw, fi mu ne moom niveau bi wàcc na moom, niveau bi wàcc na de.
Waaw, dama jóg liggéey jàmbur trop, barke Serigne Saliou na bu baax.
Fi mu ne moom mën naan doo dara léegi, wàcc nga de. Xale jigéen sax xëy na moom fi mu ne tegg nañ si bët, tegg nañ seen bët ci yow.
Amet, man daal damay ñaan ak képp ku si mën a jàpp quoi, sama alal laa bëgg a jot, ku ci mel ni Pape Mame Fall ak keneen ak ñeneen, xam nga yàlla baax na quoi.
Ok, loolu am na solo. Keroog génn nañ ci journée bu mag muy lundi passé, Boy Niang numéro 2 ak Balla Gaye ak Modou Lo. Lamb yow ñoo gisee jeexantal yi?
Waaw, làmb jooju làmb ju neex la woon quoi, xam nga làmb ju neex la. Tey it Modou Lo dafa man Boy Niang, comme li ma doon wax temps yi jàll lépp, Modou Lo moo man Boy Niang, da koo man daan ko, te Boy Niang c'est mérite pour mu daanu, ndax Pikine gëmuñ ko quoi.
Pikine gëmuñu ko mooy lan?
Non, dañ ko gëmul de.
Yow de baal wax yooyu. Pikine boo ko gëmaloon dina ko gunge ba mu bëri combat royal.
Waaye yow, mais keroog ñëwuñu isaat, bàyyi Amet, bàyyi mu waay,
Ah, mais ñëwoon naa stade, mais gis naa fa Pikine ñëpp ànd booloo indi ko.
bàyyi non bàyyi, kenn ñëwul, kenn ñëwul.
Xam nga lii moo tax gars yi di la xam nga lii moo tax àq yi di la dal. Lii képp moo tax àq nit ñi di la dal, ndax da ngay wax yoo xam ne amaana doo ko teg fenn. Xam nga ne Pikine ëmb na Boy Niang keroog indi ko.
Boy Niang keroog la mu indi isaat daa mat ñaari kaar, boo loolu boo ko calculé daa mat 90 personnes, matu ko.
Yow Boy Niang du stade ba mu fees nga naan matul.
Barke alxuraan boo ko calculé matul 90 personnes. Lu garaaw laal expliqué. Waaw, Boy Niang koy sawaay li may wax chaque jour musul du isaat.
Ok, kon ñàkk a daan gi daal mooy li Pikine mbooloowul ànd indi ko.
Waaw, xam nga moom moo ko wane ci combat Ama Baldé Modou Lô pour man, xam nga combat Ama Baldé Modou Lô war na ci taxawee neneen noo xam ne tey combat am gars yi dañ ñëw dooleel ko affaire yooyu noonu.
Waaw.
Te Ama Baldé Pikine dañ ko bëgg te am na fu ñu ko teg, xam nga Ama Baldé warul bëri lu mel ni combat royal. Boy Niang génnul, deful vidéo, deful dara, loolu du yoon.
Xëy dafa nekkoon ci préparation.
Waaye nekkul ci dara, bàyyi ñu préparation waaye ah. Booy da pare mënu ma am naqar ak wax ju bari waaye.
Boy Niang de moom fomp na leen ba yéen ñëpp la daan fii Géejawaay.
Ah daan, ah waaye ñoom la daan.
Géejawaay sax dégg naa ñu bari Modou Lo lañ faraloon. Lirou Diane sax moom demoon na sax ba kër Modou Lo félicité ko.
Ah Boy Niang daal sa waay boo bëggee dégg dëgg Mu ngi noonu rek, waaye daal li ma la mën a wax mooy Modou Lo moo ko mën aller ak retour quoi. Loolu moom maa la wax loolu moom, barke alxuraanul karim, te waxoon naa ko avant comme dama koy waxaat.
Ok.
Waaw.
Mais noo gisee njeexantal gi? Parce que gis nañ ràññee nañ ci papa ju dugg, ñu bari yaakaar na da koy saaga wala da koy xas. Parce que loolu ñu bari ñu ngi koy bind.
Non, loolu moo amul, yooyu dañuy wax rek, mais yooyu Dégol dépassé na loolu quoi. Dégol moom wax dëgg yàlla fi mu toll si àdduna, xare ba am champion war naa dépassé ay non Dégol même bu dul Boña sax du saaga keneen ku dul Boña, loolu waxi dof la sax. Waxi dof la loolu, mënul loolu raisonnable sax loolu ti naa rien à compris, loolu baaxul. Loolu du wax bu raisonnable, du wax bu correct, du waxu nit, loolu waxu dof la. Sénégal li ñu yàq mooy daa bëri ay faux, ay nit yoo xam duñu wax dëgg, surtout yéen seen liggéey bi journaliste da ngeen a mën a fen, mën a grafé loo xam ne doo comprendre quoi.
Ah, tey journaliste yi nga jël.
Non oui, da ngeen a mën a fen de yéen, lu kaa bu am yéen a ko Waaw, non, respecté naa leen, mais
Non, respecté journaliste. tey ñoo lay jël ngay am xaalis.
Waaw, yow doom bàyyi ma am xaalis, danañ sàcc sama moto.
Déedéet.
Bàyyi mooy nga am xaalis.
Waaw, mais ñoo lay jël yow ma tey dañu sàcc sa moto. Tey fii nga koy waxee ba ñëpp xam ne dañu sàcc sa moto, kon da nga jox cër.
Man daal maa ngi ñaan ngir jëm Seydina Mohamed, maa ngi koy ñaan xalifa général, xalifa Murit Sëñ Muntaxa ak xalifa Sëñ Mbay Si Mansour, ñëpp nañ ma ñaan sama alal feeñ. Man moom
Yow est-ce que gëm nga kenn? Yow daa mën gëmoo kenn de.
Ay gëmoo ngaa gëmoo.
Yow wax jafe ne mais gëmoo kenn.
Mais Ahmed, man daal sama moto bi daal ku si mën a jàpp li laa wurusul ngir jëmi Seydina Mohamed, ku si mën a jàpp rek, yaa ngi dégg, ku si mën a jàpp quoi.
Ok.
Sama moto. Maa ngi ñaan li laa wurusul, képp ku si mën a jàpp quoi, nga wutal ma moto. Wala Siteu may wut Siteu li jël ma moto Siteu.
Jakarta.
Ah?
Ba nga Jakarta.
Non, man moom Jakarta maam ak loolu moom du ma sol Jakarta.
Ah, Jakarta ñu ko dawal rek li la gën.
Di Jakarta booy.
Wala nga ko mënul dawal.
Jakarta doon na sëkk. Jakarta dégg naa jamonoy Sëñ Sidi Muxtaar quoi, biñ fi indee Touba ay Jakarta yu bari.
Waaw.
Dégg naa ñëw Sëñ Sidi Muxtaar ne ko fekk booba xale yi dañ doon dee, mooy bi Jakarta soo génn nit ñi di dee.
Waaw.
Ñu di gis sëñ bi ne ko sëñ bi Jakarta taay li muy rey bari na, mu ne bu dee lekk gu baaxul lañ ko génne ci dëkk bi, sinon moom da leen di sonal. Da xam nga ay Jakarta daal saa waay.
Ah, fi mu ne yow amoo looy bañ, nan lay may rek.
Non, man moom damay taam moom, damay taam. Siteu maa lay ñaan comme que mbëru Géejawaay moom yaa ma gën a xam. Bu fekkee man nga maa lijjantil moto nga lijjantil ma ko, man daal sama teem ak si wax dëgg yàlla moom laa doon suturloo quoi.
Wala Balla Gaye mu may la, moom day def teraanga ci réew mi.
Waaw, ku ci mën a jàpp rek.
Ak sa xarit.
Kan? Guy gi ah.
Waaw.
Guy gi, guy gi moom.
Ak sa xarit guy gi ak Lac de Guiers numéro 2. Ñoom dañuy def lu baax ci réew mi.
Borom tur woowu tudd ma kooku moom du ma ko tudd.
Kan?
Borom tur woowu moom du ma ko tudd moom. Baax na, mais guy gi bu ko mënee tamit maa ngi koy ñaan bu mënee may xama tamit mu ngi ñoom ñëpp daal waaw.
Ok, am na solo. Prochain adversaire u Modou Lo, ñi ngi naan Balla Gaye numéro 2.
Waaw, pour man moo Tapha Tine lamb moo lamb dàqul loolu quoi.
Ndax war naa mën a bëre Moom Tapha Tine.
Waaw.
Mais gisoo ni moo Balla Gaye lamb la léegi.
Non waaw, non instant ñu xam nga lamb dafa lamb moo dépassé ay bëri bëri waat, war naa mën a may xam nga dañu war a tijji carte rek quoi mu leer.
Ok.
Waaw. Waaw.
Diggante mag Mbo Boña tamit, kan mooy adversaire potentiel jamono ji?
Non, Boy Niang instant ñu toll nii pour man war naa mën a may ay ñoom Diène Kairé sens ñooñu noonu war na bëri ñoom.
Diène Kairé, est-ce que Diène Kairé, est-ce que normalement Diène Kairé la?
Ah non, gaaw.
Est-ce que moo Diène Kairé lamb la?
Non, Lamb la, lamb la. Barke alxuraan mënut a bañ Diène Kairé. Boy Niang du mobiliser te Diène Kairé combat mi jël mot duy na.
Reug Reug nag.
Waaw, Reug Reug mook Lac de mook borom tur woowu moom lamb dàq ko. Mook bii dëkk Géejawaay ñoom ñaar lamb dàqul boobu.
Ok, am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Xanaa di wax wuli tamit moom sama combat ak moom soxla Waaw.
Waaw, yaa wulli. Mais woowuñu la di la xulli ah.
Ah.
Woowuñu la benn
Non, ma ko mais wulli moom sa waay barke alxuraanu karim du dara maa ko man wax dëgg yàlla bu bëggee na ma may ko Non.
Foo mënee wulli? Yow ñaar defet nga tegale jamono ji.
Non, teg la waaw, yaa mën a fen fu ma teg laay defet.
Ay déet déet.
Non, da nga naan ñaata da nga naan da nga ane balance mais tegloo ma defet.
Non, yow nag fi tegale defet.
Tegloo ma Non, kooku fu ma daan yaa ko seetaan.
Kii daanu la waa seen tour xaw ma. Ak bi ngay xëpp bi ngay xëppoo ca rond point ba.
Yaa ko seetaan. Non, yaa ko seetaan, yaa seetaan defet yooyu.
Ñooñu daanuñu la.
Non, dama la yaa ko seetaan.
Yow moom mooy ba mu la yóbbu ci armée
nit du mën a fen, ma ne da nga naan ma maa ko seetaan wala seetaan yaa ko seetaan da nga dugg YouTube gis ko.
Doo dama di waa seen tour yóbbu la ci armée la daan la.
Waxuñu waaye non.
Yow waxoon fi loolu.
Loolu defet jëpp doomu jàmbur jël ab potu meew jël turam turu ndeyam turu baayam jël ci potu meew dugal ci biir dem ba ci biir bàmmeelu jàmbur suul ko fa, loolu làmb la ah. Lan mooy jàpp nit di ko suul ci bàmmeel? Loolu dafa ñaaw ba pare boole kook ay ñax gaay dugal ci biir potu meew da lay wër na loolu yaxu kii la ñaxu bàmmeel la, barke alxuraanul karim.
Yow de ko la daan ngay da laa jàpp ci musique.
Barke Muhammad Rasulullah si potu meew lañ jël def ci xaatim dugal ci sama tur suul ko ci bàmmeel def ci ay ñax ci biir nga xam ne lii ñaxu néew la. Barke alxuraanul karim.
Waaw, am na solo.